Léegi li ngay njëkk a wax foofu rek mooy lan moo yan mécanisme ñoo yóbbu Sénégal foofu.
Ah, du si mécanisme régime bii de, mais bu
Waaw kay, waaw kay, loolu laa bëgg a leeral. Maanaam bu fekkee loolu am na, parce que xam nga régime bi ñoom li ñu tàmm mooy bu dee lu naqari la, ñu gaaw rek xëpp xëpp xëcc régime bële ne ñee la ñoo ko bàyyi, dañ ko hérité. Nawet bi sax waxoon nañ du seen nawet. Yaa ngi dégg, loolu sax am na fi nawet sax, nawetu suñ borom bi sax, suñ borom di taw nawetam, nga ne du suñ nawet, nawetu régime bi fi jàll la. Kon pour man, bu fekk gis naa ñu bari nag di ci valoriser wu di ST ak booy Pastef fi jàpp ni xëy na ñoom seen régime bees bi ñoo fi def loolu. Donc loolu bu dee am na tamit, da ngay wax ni fruit wu résultat wala régime bi fi jàll li ñu doon def, meññeenteef fi mooy soog a feeñ. Léegi nag munoo yow bu du amee lu baax nga jël ko consommer ko, ne lii mel ni yow yaay auteur bi wala yaa tax mu am, yaa ko def. Bu dee nag lu bon la, nga jël ko xëpp ko régime bële ne ñoom ñoo ko hérité. Donc pour man, il faut que ñu am l'honnêteté intellectuelle boo xam ne moo leen di permettre bu ñu amee loo xam ne am na régime bële passé def ko muy lu baax, ñu ne ah, lii kat régime bi ñoom. Man li ma gën a yéem mooy man ñii bañ fi toogee ba tey, dégguma dara lu positif lu ñu ma wax ne régime bële bàyyi nañ ko fi. Te li wóor mooy moo xam ci ministère wala ci direction yi, am na donte benn la tarfatal ay ni xanaa lum ndaw ndaw, am na loo xam ne régime bi def nañ ko ci lu baax. Sëñ bi, dañuy waxante dëgg, régime bële nekk ñu fi woon xanaa mel ni ay kaña rek di coxot coxote di lekk rek di dem. Am na loo xam ne lu mu ndaw ndaw ci lu baax def nañ ko, loo xam ñoom dem nañ ba daj ko, sëgg ci seen bët yem ci, ñu wóor ni lii c'est du béton, lu wér la lu fi régime bi bàyyi. Ñu wax ko Sénégal ne au moins ah, diw génn ka ne ah, sama direction ko fekk naa fa loo xam ne wax dëgg li am na solo, lii moom Sénégal moom xëy na yaakaaruma ne mës na fi am wala dina fi amati. Mais li ñu gis mooy ñoom li ñu cherché rek mooy ils cherchent la petite bête, mooy lu négatif rek ñu génn kii ne maa donn lii. Ku ne sa ministère mel na ñoom sax à un moment donné loolu lañ doon concurrenti, ku ne ku gën a découvrir lu ñaaw ci sa ministère wala sa direction rek, day mel ne yaay gën a liggéey. Loolu lañ doon concours. Donc pour man, li ñuy wax ne génn nañ Sénégal ci liste boobu, mbir la moo xam ne tu ne le comprends pas. C'est contradictoire ak li ñuy wax, c'est contradictoire ak li ñuy wax que ni pays en ruine lañ fi bàyyi. Pays en ruine du moom la ñuy consulter di ko génnee ci liste des pays les moins avancés, ak pays boo xam ne dañ leen traité de faussaire, ñu pays boo xam dañ ne li ñu doon wax ci régime bi mooy ils n'ont rien foutu, bañ lañ fi nekk yëpp liggéeyuñ dara, ay jinax ak ay kaña la ñoon yoo xam dañ doon jël xaalis bi rek di yóbbu, di luubal ak di noos, defuñu fi dara pratiquement. Ñooñu pour man waruñoo mën a def résultat yu doon génnee ci liste bi. Loolu tamit beneen conséquence la. Donc li ñu présenté yëpp comme antécédent ci régime bi mënul méngoo ak maanaam résultat yu positif yi ñuy wax. Loolu moom c'est carrément contradictoire. Léegi nag am na ko ci waxul dëgg, am na ko ci wax dëgg, ou bien ñi def liste bi ñoom ñoo waxul dëgg, ñoo def lu leen neex.
ONU la de, ONU.
Waaw, ou waaw, damay wax rek ku mu mën a doon. Ou bien ñi def liste bi ñoom ñoo waxul dëgg, ou bien ñi ñu présenté un pays en ruine la ñu hérité, ñoom ñoo waxul dëgg. Pays boo xam da nga nekk yaa ngi yaakaaroon premier étage, yaa ngi quatrième sous-sol. Loolu waxuma la pays des mooy maanaam li ñu waroon a gis mooy nga yokk sa statut de pauvreté. Ñu ne yow gën ngaa suux. Yaa ngi parce que dañ lay jëlee premier étage yóbbu la quatrième sous-sol. Waaye bii dafa mel ni dañoo jëlee premier étage yóbbu ñu deuxième wala troisième étage. Loolu moo xew. Mais nag kon Ousmane mënul wax ni ñun ñoo ngi ci position de chute. Chute libre la fi fekk. Kii ne ñoo ngi woon ci position ascendante, ñoo ngi doon jóge ci pays moins avancé yi di yokk. Donc loolu pour man moo tax ma ne à chaque fois Ousmane moom li muy wax ak mbir yi li ñuy génnee du doon benn. Loolu tamit day mel ne day confirmer li ñu doon wax léegi ci Cour des comptes. Day mel ne kon Cour des comptes mën naa gis leneen kon lu wuuteeg li Ousmane wax. Ndax ñeneen tamit ay nit lañ ñoo xam organisation la boo xam xëy na nekkul à l'interne, faalewul Ousmane Sonko, jéemul xool ses intérêts, faalewul Macky Sall, jéemul xool ses intérêts. Ñoom xëy na seen liggéey ils le font de façon indépendante. Te li mu révélé encore une fois, boo koy def en corrélation rek ak li ñu wax fii sànq yëpp parallèlement, kon day mel ne day dem ci siège li ñuy wax une éventualité que Cour des comptes génnee loo xam ne day contredire lu Ousmane Sonko wax, parce que ñoom li ñu génnee dafa contredire Ousmane Sonko ci li mu wax. Donc pour man ce serait on ne serait pas surpris alors que ñu génnee loo xam ne day contredire encore Ousmane Sonko. Moo tax kon ba tey day nekk day di boo doon nekk procès di ko layal, lii day nekk argument boo xam ne da nga ko ciy boole. Waaw, da nga ko ciy boole, day dugg ci loolu. Day nekk un élément d'appréciation boo xam ne day am solo trop, boo xam ne organisation externe moo ko def, comme ñoom expert indépendant la ñu bëgg. Bi organisation externe moo ko def, waaye li mu wax mooy Sénégal un Bond d'avant en avant la def, waaye nekkul woon di reculer. C'est extrêmement important.
Donc.